للمصطفى نويت ما يجدد سنة الخرى وإني أحمد.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Seex Ahmadou Bamba Mbàkke Xaadimu Rasuul. Rikk soppe, na nga feddali sag laxasaay ngir moytu saay-saay. Bismil ilaahi, ma jóg fas yéene jël bindukaay ngir bëgg sonjaanu xur, ñaan Yàlla tool bi du booy. Jëneer di rëy wërta tee mu xam ne jaar na ci xuuy, nay soññ tey xamb bum sàggan ba ngànj mi seey. Seex Moustapha Diop, jógal feddali sag laxasaay. Yow da nga daa xiif di mar di rafle bañ di la wooy. Kon rikk Jóob, na nga daw seytaane, daa mën a njuuy te mën na laa gere naataange ba xëy mujj gooy, jox la teraanga akub saktal di xëy wuti gaay, sampal la mbaar te kenoom loo wéeru day mujj naay. Sa kóllëreeg sa ngor ak sa diine kon bu ko jaay, wettali koog wet am ak sa ñàkk lii bu mu booy. Kiy dikk ngir Yàlla ak kiy ñëw ne weñ dafa tooy, boo farluwul sàmm way loo samp daañu ko ñaay. Seex Moustapha, na sari ak sunna doon sa jataay, doon teb mariñ nga di xuus ca géeji Yàlla di feey. Melal ne boppub saxaar aw yoonu njub mu di raay, wagon yu diis du ko tee déqee Dakar wuti kaay. Seex Moustapha, dëggu doyloog dogu am bañ a fuuy, gorus jullit lee di màndargaam ya dee su ko jaay. Garab su meññee ba ñor day tabbi bàyyi fi xaay, gësam ko néew nay njariñ ngir lu ñorul mujj gooy. Seex Moustapha, duma ñeeño buy wayaan di la raay ngir bëgg nga may ma alal ba sant Yàlla ne suuy. Ngir Yàlla bàlleen ma day soppe bu fiir sama waay, neexul ma ñëw naqar taxuma daw te man duma daay. Na ngeen ma baal, naqar ak mbég daana tax di ta jooy, waaye ku sàggana naan wooy mbaa mu fecc ne saay. Saab xol du sedd ba sam xel dal ba tax ma ne suuy, ngir bàyyi xel Yàlla ak dunyaa ma daanaxi gaay. Lii dug yabeel dama lay yeb yan bu di soli sooy ak sol mbasin ak dëkk terrasse te wala rëbbi sooy. Guddik ajjuma, 30 fan ci weeru avril 2021, Mbàkke Bawal, Ahmadou Jongo Baye Jagal. Baleen ma ak, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëfati.
صلى عليه بالسلام سمد.